Ñëw nañ fi pour xool les points bas. ADM ñëw na fi pour xool les points bas fu ñuy war a installer les pompes. Ñoo ne léegi nag Henan Chine mooy defar tuyau bi, mooy defar rigole bi, defar bassin bi. Bu tawee, buñ defee installer pompe yi, buñ pompé rek ndox mi dem. Ñu ne leen xasalika, parce que loolu buñ ko defee, au moins dana am lu mu nu soulager, parce que le projet là, phase 2 bi, fii lañ ko waroon a indi, ñu def ko phase d'urgence, yóbbu ko Camille Basse ak unité 3, parce que simplement ñooñu am nañ ay bateau yuy daw foofu. Pendant que bateau yooyu daw fii, y avait le triple de la population qui est là.
Léegi lan ngeen bëgg yéen fii nii?
Liñ bëgg mooy na fi ndox mi jógee, lañ fi jógee. Liñ wax, nañ ñu wax lu leer, nañ ñu wax lu leer, parce que on en a marre de ces projets là inexistants. Bu tey ñu indi benn projet, bu subaa ñu indiwaat nu benn projet. Léegi dégg nga de bi ministre bi ñëwee léegi, waa ji la mu fa wax ak lañ waxoon, ça fait deux.
Yàlla tàggaleeg ndox mi rek. Ndox mi daal bu fi ñëw, bu dee taw, sa fit sax du dem, sa fit sax si boppam doo ànd ak moom. Doo liggéeyi, dooy boo waree togg sax, li ngay togg suba tey ji nga koy jënd pour mën ko togg suba. Fii kenn du fi mën jaar. Ñooy xuus di jaar di dem di jënd ji ñëwaat. Kenn sant Yàlla, Yàlla nañ liggéey bi àgg si jàmm ak salaam ba ñu xëy mu taw te gisatuñ benn ndox. Loolu moom bu ko defalee rek gën a sant suñu borom lañuy def.
Cambérène fii si Ndiaga Mbaye, fii ndox mi taa rek. Maa ngi dëkk fi ndox mi taa, fi nga xam ne bi kër gi bi daal ndox ba ne bale, ndox mi sanu kër la duggoon ak kër gi ñu jàll. Ndox mi rek moo nu sonal ginnaaw Yàlla. Ndox mi kese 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 kese. Ñuy ñaan si Yàlla ndox mi génneel nu ko, day dugg ci sanu biir kër yi ba jëloon fi sanu benn rakka di doom di rakka si ñun muy daaw jéeg. Ñu am yaakaar lool si liggéey bi, ñu gaawantu ko te mu pare ta baax ba ndox yi ba ñuy duggati ci sanu kër yi. Loolu rek lan soxla ñun. Soxlawuñu xaalis, soxlawuñu ceeb, soxlawuñu dara. Ñun daal ndox mi na fa jóge rek rek. Barki Seydina Limaamu, fi ndox mi jógee rek lépp sanu lépp dina baax.
Heureusement que le ministre a compris. Léegi il a demandé à ce que l'on fasse une réunion avec le gouverneur, préfet, consort, une réunion technique, ñu wax nu exactement ce qu'il.